Bis boo waxee yàllay kese, ñi gëmul bés penc, gëmuñu àllaaxira, seen xol yi wañaaru. Wallahi dañuy feebar. Day mel ni da nga leen a poignardé ci loos. Day mel ni da ngaa laal seen ngëm-ngëm. Day mel ni da ngaa laal seen pas-pas. Te kat waxoo lu dul jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale. Lii kado bi ku la ko jox mooy ki gën ci sa dund.
Ñoom ñoo ko créé, teg ko pour défendre seen masa. Waaw, léegi nag bii la Yàlla nit ndax mën na gàllalum nàmp mun nekk. Bu la Yàlla nattoo nag ñu yar la ci lii, foo dem moom nga fa yóbbu. Bu la Yàlla nattoo ñu jàngalee lii, foo dem moom nga fa yóbbu. Te soo xoolee liy jolli ci réew mi tey, jàngale yi mel ni moo ko indi. Bokki kooku li benn ñaareel ba, boo àndee histoire nga laaj ko, dana la jox ne Muhammad Ibnu Jarir Tabari moo bind li ñuy tuddee taarixu Tabari, taarixu umma wa rusul. Ibnu Jarir Tabari am na tafsiru alquran. Ibnu Jarir Tabari am na téere hadis. Borom xam-xam la boo xam ne kenn xamut ku ko gën. Ibnu Jarir dafa bindoon benn téere tuddee ko ixtilaaful fuqaha. Même ko tuddee ixtilaaful fuqaha, maanaam wuute gi dox ci diggante jàngkati fiq yi, daal di ci tudd ay tur yu bëree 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 bëri, mais tudd ci Ahmad Ibnu Hanbal. Donte Ahmad Ibnu Hanbal école fiq la yore woon, moo jàpp ne école fiq la yore moom am na ci sañ-sañ. Kuy bind kay loola sa xalaat may ak sa gëstu may moom ngay bind. Bi ko xalaatam mayee ne école fiq yi muy jàngale, yi muy tudd seen wuute gi, seen séparation, Ahmad Ibnu Hanbal bokku ci. Ba mu bindee téere ba génne ko, mu tasaaroo, ñu gis ko, waa kër Ahmad Ibnu Hanbal dañoo révolté wu ci kawam, fekk ko këram, dóor ko, blessé ko, gaañ ko ba génnaatul këram ba ni mu xëy dee ngir dóor yooyu. Kon ñoom ñoo ko rey ngir dóor yooyu. Mbokk yi, ndax lii dëgg la? Du dëgg, te par parloo rek la. Ahmad Ibnu Hanbal boobu nag, soo toppee moom Ahmad Ibnu Hanbal boobu nga xam ne ci moom la lii amee, bëri na Sénégalais yu ne fii tey ci réew mi dañoo jeexital ci loolu. Te lii ma lay tuddal ci xaasimatu xilaafal Bagdaad yi ci la nekkoon. Bagdaad moo doon capitalu état islamique ci xarnu rabi al hijriya. Xarnu rabi al hijriya, maanaam 400 at ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad, Bagdaad moo doon capitalu xilaafal islamique. Lii jamono boobu la. Boo toppee ñi nga xam ne ñooy andi wuute tey ci réew mi, andi coow yu bari tey, ci Ahmad Ibn Hanbal bi la ñu gën di référé, ndax ci école yi lañ jàngee. Nit ku ne danaa la li nga nàmp rek moom ngay gàll, mënoo gàllaloo nàmp. Loolu moo leen andil tey ji ñu fekk askan wu toll ni Sénégal, 95% ñu ne la musulman. Même yow boo demoon bitim réew ñu laaj la ko li ngay wuuteeg nit ñi, da nga wax ne 95% musulman la. Nga xëy na leen tappit ci réew mi ne 0 virgule pour cent ñooy julli, ñu ci des duñ ay julli. Ku ko mës a dégg? Parce que ñoom ñi andi wuute gi matuñu 1% de, zéro virgule lañ. Waaw, bu ko defee yow 95 yooyu ñu génnal la ci zéro na nangam, nga taxaw yéen na yéen yéenay jullit ñi. Déggu leen fi benn imam barke Dembo Njaay: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Ci lay référé woo ne diina ji mat na, kon tasawuf bokku ci, tasawuf de l'islam. Nga gis ne 94 virgule Sénégal yëpp ay mutasawifoon lañ, nga ne ñooñ duñ jullit, bokkuñ ci diina ji, foo leen yóbbu? Sawara. Ak ku la jox sañ-sañ boobu? Lii jàngale mii ñu xam ne école al anabila moo koy jàngale, ñu bëri ci ñoom foofu lañ jàngee, moo jeexital ci ñoom bokk yi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñun Yàlla sunu boroom mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Bokk na ci mbir yi gën a metti mooy di taxaw def ay taxaw seetlu ci waxi ab mubtadi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk sunu réew, ndax seeni wax day faral di jaxasoo jaxasoo koo xam ne ngir nga jëlal ko teg ko ci yoonu xam-xam day jël ay minutes yu bare bare bare, ndax lépp lu ñu wax rek mushkila la, lépp lu ñu wax problème la. Waaye li gën a yéeme seeni wax nag mooy lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci waa sunna, soo ko settantalee bu baax a baax a baax, da ngay far yëg ne loolu ñu yëkkati ngir daal di koy di ca jéem a defar seen caaxaan, xar mooy wane ne ñoom ay caaxaan lañ nekk, di saxal ne waa sunna ci dëgg lañ nekk. Loolu la Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah da wax naan: Bari woon na wala bokk ab mubtadi saa bu jëlee ab aaya di ko tegtaloo wala ab xadiis, soo settantalee bu baax gis ne aaya boobu muy tegtaloo wala xadiis boobu lay la ci wane moom lu nekk ay caaxaan la. Moo tax ñi nga xam ne ñooy bidaa, saa bu ñu yëkkatee ay tuuma bëgg koo teg ci waa sunna, nga settantal ko ba nga gis ne far sax suuma tuuma yooyu soo ko toppee dafay faral day mujj di dëggal ni ñoom li nekk ay caaxaan la, waa sunna nekk mooy dëgg. Waaye dañ koy def nag ci anam ko jaxasoo. Ndax li waral lool mooy ndax fekk ne ku nekk ci diinam jaxasoo, loo xam ne seen diine jaxas rek la, mënoo jaar ci yoon bu jub, ndax ñoom lu bare bare dañ ko réere woon, xamuñu ko woon. Ba waa sunna ñëwee ci lañ tàmbale di ci góorgóorlu. Tey nag roy moom duñ rek pur, mooy dañuy faral ñoom bari xamuñu ko woon, topp téere yi mën a segg xam li wër ci taarix, loolu xamuñu ko. Xataa xaadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ koo ci jël nag ci ay seeni bind, moo xam Sëñ Tuuba, Alaaji Maalik, dañ fekk njaxas gu bare bare bare, nga xam ne ñii ay muqallidun lañ, dañ doon topp rek ñi leen jiitu woon. Soo demee ci sëriñam Alaaji Maalik, gis ay téereem, dangay gis lu bare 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 li muy toxal nekk toxalu koo xam ne la muy toxal maîtrise na ko, amu taxqiq, loolu kenn du ci werante. Na ko noonu Sëriñ Tuuba keneen te gis ne dañ doon taqlid lu bare bare, dañ ko jël ci Ghazali ci ay xadis yoo xam ne yu wérut la. Ci taarix nag xaddis wala xaraj. Yenn ci borom noonu Suyuti dafa nekkoon ab taxañkatu guddi, taxañkatu matt guddi, dafay tax ni rek mën naa jël mat, waaye mën naa jël jaaru ñàngoor boole ko ci taxañ ba yóbbaale njabootam. Moo tax seeni taalib itam noonu lañ mer, mooy mbir yu bari xamuñu ko woon, ci waa sunna lañ ko jàngee di ci góorgóor nag. Waaye alhamdulilah loolu dañ koy rafet, ndax nañ jiima ñoom ne léegi dañuy jéem a wax ci xam-xam, waaye suñ duggee ni ñu duggee ci xam-xam ne ku duggun bu wér war a dañuy jaxas. Moo tax nga bi tey li wax fii ba ci tàmbali ba ci mujj gi lépp ay njaxas la, ci lu mu dul ci lu mu yëg ak lu mu yëgut. Moo tax koo gën a jàpp ci ñoom ne moo am xam-xam, bis boo ko dégloo gis ci lu fekkee day bëgg a défendre ñoom lañ nekk, maanaam mun wax ci leneen, waaye suy wax ci loo xam ne day jéem defar lañ nekk, day gis dafay jaxase lépp. Du mën a ndax lu koo xam ne daray xam-xam xamu ko wala bokk ràññeewul ak ràññeewul luy xam-xam lu xam-xam. Ala kulli xaal, soo seetantalee waxi ustaas bi tey, da ngay gis ne kon ñoom lañ daan tuumal ahlu sunna léegi yëg nañ ne wérut, waaye dañoo mënta taxaw ci kanam nit ñi daal cee dellu ginnaaw. Ndax ñoom bokk na ci li tur bi ñu tuddee waa sunna mooy alwahabiya. Wahabiya dañ koy jël mu nekk nisba, boo xam ne dañ koy delloo ci ki nga xam ne moom mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahhab rahimahullah. Muhammad al Wahhab dañuy wax ne kon moom mooy ki nga xam ne ñun fa leen jëlee suñu diine ji. Loolu faral di wax nit ki ba tey tur boobu la ñuy jox ahlu sunna. Daal ne kon diine ju bees la di nga xam ne dañ ko jéggaani, jëlee ko ci koo xam ne gone la. Ndax Muhammad al Wahhab la chekk ne suñu xool ci histoire islam ci mujj la bokk, ndax mi ngi faatu atum 100 bu teg 200 at, atum 1000 bu teg 200 at ak 6 ci la faatu. Kon loolu yàggut, ànd ak ne moom moo mag ñoom seeni mag ñoom, c'est-à-dire Muhammad al Wahhab su fekkoon daan lu bees, moom moo mag la mu indi, mënut a doon lu bees fekkee dañ koo comparé ak ñoom la seeni sëriñ, ndax moo mag seeni sëriñ, moo mag ñoom fi ñuy dellu. Waaye gisaat demee ba ci biir yenn saa yi ñoo wahabi daa tudd keneen muy Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah moom da ngay dellu ci atum 700 ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ca 26 ci la doog a faatu. Kon tegal nañ ci ñeneen ñaar yi ma delluwaat ci koo xam ne daa bokk ci référence waa sunna. Kon loolu mënatu la nekk ñu jëlee ci mbir ma diine yi jëlee ci Muhammad kon da nga naan kon fañ ko jëlee mooy ci Ibn Taymiyya ba tey. Ibn Taymiyya tamit moom moom ak seeni sëriñ, moom ak seeni maam yi sëriñ. Waaye ñu demaat ba ci biir nga dégg leen ñu gis waa sunna di jàngale téere, ñu ne kon ñii seen mbir fañ ko jëlee mooy ci al-Barbahari. Al-Barbahari ngi dañ caa tegaat ñoom ñu ne Ibn Taymiyya tegal nañ ci lu metat 200 wala bokk ak 200 at, mooy deux siècles tegal nañ, tax Ibn al-Barbahari day delluwaat ci atum 400 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag delluwaat nañ mbir ba delloo ko ci imam ci xam ne mooy imam Ahmad.
Ahmad Ibnu Hanbal léegi nag nee na ñun fa lañ jëlee mbir yi moom. Kon léegi delloo nañ mbir mi sa salaf, ñun lañ doon wax lañ ko ñu daal di koy dëggal, ñun doon wax ay salaf yoon lañ. Imam Ahmad ci la mu nekkoon, borom xam salaf dañ ko gërëm, bal dañ ko tuddee imaamu ahli sunnati wal jamaa. Umma bi dañoo dëppoo ci tagg imam Ahmad, bal ñoom fa ñuy dellu xam ne mooy ci pas-pas, rot na jëm ci wàllu asma wa sifaat ak ci jëm ci wàllu al asma wal ahkam, fa fay dellu ci imam ba ñuy dellu mooy kii di Abul Hasan al Ash'ari. Moom ci boppam dafay delloo boppam moom ci imam Ahmad Hanbal. Ci téere bi al Ibaana dafay wax ne moom yoon ba mu jaar moom ba muy dellu mooy yoonu imam Ahmad. Te ñëpp xam nañ Abul Hasan al Ash'ari yoonam kenn du ci werante, mooy ñetti marxala la passé, mooy mu'tazili nekk kullaabi, moom lañu askane tey mazhab al ash'ira ak ay dollee ko ci ñenn ñoo seen ginnaaw daal di ginnaam daal di cay dolli ak ay soppi yu ci am, waaye ci cosaan moom lañ koy delloo. Nga xam ne mooy marxalam bi mujj mooy askan gi mu askan boppam ci nga xam ne moom mooy imam Ahmad, ndax nag nekkoon na dëgg-dëgg ci imam Ahmad, nekkoon ci li mujjam wala am na lu desoon, loolu beneen débat la. Kon moom fa muy jëlee pas-pas ay sëriñam dafa dellu, mooy soo jëlee seen ay sëriñam moo Alaaji Maalik, soo ko jëlee fa muy askan boobu mooy Abul Hasan al Ash'ari. Abul Hasan al Ash'ari boobu day askan bopp ci imam Ahmad. Léegi moom jëlaat na ahlu sunna salaf yu delloowaat leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñu baax ñi, imam Ahmad. Ndax imam Ahmad la mu nekkoon ci la imam Malik nekkoon, ci la imam Shafi nekkoon, ci la borom imam Sufyan Thawri nekkoon, Bukhari fi nekkoon, salafu saalih ci loolu lañ nekkoon. Moo tax nit ñi daal koy faroon tuddee imaamu ahli sunnati wal jamaa. Ñoom bàyyi wan nañ leen. Kon léegi na ngay wax nit ñi ne ñun sunu diine jëlewuñu ko ci Muhammad al-Wahhab, sunu diine jëlewuñu ko ci Cheikh Islam Taymi rahimahullah, jëlewuñu ko ci imam al-Barbahari, léegi delloo na ko ba ci imam Ahmad. Allahu akbar. Te loolu mooy salafi. Ñun ci mag gi baax nañu delloo suñu mbir, mooy ñi nga xam ne ñooy saxaaba ak ñu topp seen ginnaaw bi ihsaan, ñooñu la Yàlla sunu boroom daal di waxoon ñu topp leen, ñooñu la Yàlla sunu boroom waxoon ñu daal leen di topp. Moo tax suñuy référence bokk ci imam Ahmad, donte du moom kese, waaye da caa joué benn rôle ci lan ki daal di jottali nit ñi dëgër ca la mag ñi baax ñi nekkoon, ñu ko jiitu muy saxaaba yi, ginnaaw ba nga xamee ni nit ñi sos nañ ju bees, mooy ñi nga xam ne ñooy salafu biddee ki mbokkam. Moo tax yoonu biddee bii nii mu jël mooy yoonu diaboliser, bëggoon a diaboliser, mooy ne Moussa doon def rek, wala boog la Firawna def jëmale ci Moussa. Firawna bëgg rey Moussa, def ne Yàlla suma ne suuratu Gaafir: wa qaala Firawna daruni aqtul Moussa walyad'u rabbah, daruni aqtul Moussa walyad'u rabbah, inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi al-fasaad. Ba leen ma rey Moussa mi. Ñoom lan lañ bëgg? Dañoo bëgg rendi waa sunna ngir ñoom ñu mën a kon wéy. Soo bëggee rey nit nag, da nga koy day faral di tubaab daan, soo bëggee rey sab xaj da nga koy accuser dafa amee rage pour nga mën koo rey. Wala ñoom dañuy ñaari feebar yi lañuy faral di sànni, mooy ñii dañoo bëgg a soppi seen diine, mooy diine ji ci nekkoon ngeen nekkoon lañ bëgg a soppi, wala ñii dañoo bëgg a yàq ci kaw suuf. Loolu la Firawna waxoon rek: inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fil ardi fasad. War ku bëgg a topp sunna yenent yi, ku bëgg a topp sunna yi nga xam ne ci la yenent nekkoon, da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoo topp ñooy sëti Firawna, bokk ñoom ñooy ñoo topp yoonu Firawna. Même accusation Firawna doon def, doon accuser yonent yi, accuser ko Moussa, même accusation boobu noonu. Moo tax yonent yi sala moom ñooy dem loolu ñu ko accuser, da ngaa bëgg a soppi diine ji. C'est-à-dire moom diine yam nekk moo mag seeni baay ñoom, ndax Moussa alayhi salaam la mu indi moo mag Firawna, ndax lislaam la indi te moom la Yàlla jox Aadama alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi bu moo mag Quraysh lañ nekkoon, ndax moom la Yàlla joxoon Aadama, mooy xam sunu maam ñu ñëpp. Salaf yi lañ nekk moo mag ñoom seeni maam, mag seeni baay, te xam na wax na ko fii nag, ndax moom mi ngi fi imam Ahmad ibn Hanbal lay wax léegi nag fa lañ jëlee mbir yi, te ñoom moo mag seen baay. Moo tax waaye nag dañuy wedd daal di jàkkaarloo nit ñi ne leen ñii de dañoo bëgg a soppi seen diine, diine ji ñu bëgg a soppi ko nekkuloon diine ji nga xam ci salaf saalih daal di lay nekkoon. Imam Ahmad mii muy wax Shaafi'i, imam Shaafi'i rahimahullah, ci moom la waxoon wala ci siyar ma ko fi indi ne xarajtu min Baghdad fama xallaftu biha rajulan afdal wala a'lam wala afqah wala atqa min Ahmad ibn Hanbal. Imam Shaafi'i mu ne jóge naa Baghdad, mu ne bawuma fa góor, bawuma fa kenn ku gën wala ku gën a xam wala ku gën a am fiq wala ku gën a ragal Yàlla Ahmad ibn Hanbal. Déglu Nee na jóge na Baghdad, bawum fa kenn ku gën wala ku gën a imam Shafi may wax, ku gën a xam, ku gën a dégg fiqh, ku gën a ragal Yàlla imaam Ibnu ki nga xam ne mooy imaam Ibnu Hanbal, Abu Umar Ibnu Naxaas, Isa Ibnu Muhammad Ibnu Isa. Ñii ci mag ñu baax ñu nekkoon, ñoo mag seeni maam yi sëriñ ñoom. Naan rahimahullah, rahimahullah Ahmad ibn Hanbal, an ad-dunya ma kaana asbara, wa bil-maadi ma kaana ashbaha, wa bis-saalihiin ma kaana alxaqa, uridat lahu ad-dunya fa abaaha wal bid'a fa nafaaha. Nee na ki nga xam ne mooy imam Ahmad, amul ku ko dàqoon na muñ ci kaw suuf, amul ku ko gënoon a nduruwul, gënoon a ndiroo ni moom ci ñu jiitu, amut ku gënoon a fekki, ku gënoon a jege, wala boog koo xam ne dafa dab, ku gën a dab ñu baax ña ko moom. Dañ ko jox àdduna mu bañ ko, ñu daal di koy jox bidaa mu sànni ko, wala dañ ko exposé, dañ ko gaar àdduna mu bañ, ñu gaar ko bidaa mu sànni ko. Seeni sëriñ dañoo jël àdduna jubal wutik moom sëriñam bi nga xam ne moom la gëm jamono te mooy xalifa kër nga mu nekk. Beneen sëriñam taxaw na ci Sénégal, ñëpp taxaw, mu ne sëriñ boobu ngir àdduna dafa liggéey ay mbokkam ba ñu dee, te ñaar yëpp ay sëriñam lañ, kenn ñu moo jox dëgg ci ñoom, ci foofu lañ bokk. Moo tax mën nañ ko laaj wax jooju Moustapha Sy dafa si wax jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy seen xalifa jamono ji, fan la ko nampe? Daneen nit ki du gàll lu mu nàmp. Kon ñaar ñi am na ko ci nàmp leen lu bon, imma Tafa Sy nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo tuddee seen bopp al mustarshidun, moom dafa sosal mbaayam, sosal ko nar-nar bu tar ngir àdduna, ngir mbooloo, daal di koy sosal sixar, liggéey wala boog njabar ak rey nit. Kon loolu daam fu mu ko war a nàmpe, ay daal dëggal ko fu ñu nàmpe loolu ba gàll ko, wala lu mu wax nekk dëgg. Mooy kon mbay si moom àdduna jaral na ko muy liggéey ay mbokkam ba ñu dee. Su boobaa kon loolu fu mu ko, loolu mu gàll fu mu ko nàmpe. Ñaari mbir yi kon fan lañ ko jële? Ndax seen baay lañ ko jële, ndax seen maam? Tax nit dina wax rek ay waxam, waaye dañuy wax du bàyyi xel, suñ ko delloo dina saf, dina metti. Ndax li muy wax ni moom xiyaal la rek, dinañ ci ñëw, waaye rek lii ñuy wax ni ay feele moom, lii moom dañ koo fekkee, moom dañ koo fekkee. Wala arab dafa def naan képp koo xam ne dangaa dëkk ci ay verre, waaye ngalawaay bul jël xeer di sànni kenn, ndax bis bu ñu fayoo soo moytoo dootoo am lu la suturaal. Bishrul Xaafi doon wax naan waxu ki nga xam ne mooy Umar ibn Naxaas boobu, dañ ko fekk ba tey ci siyar ki xam ne mooy an Bishrul Xaafi doon wax naan qaama Ahmad maqaama al anbiyaa wa Ahmad indana umtuhina bish-sharr, umtuhina bis-sarraa wad-darraa fa kaana fiihima mu'tasiman billah. Bishrul Xaafi nee na Ahmad moom dafa taxaw taxawaayu al anbiyaa, taxawaayu yonent ya. Mu ne Ahmad indana umtuhina bis-sarraa wad-darraa, Yàlla daf ko nattoo lépp, daf ko nattoo ci ibbeeku, nattoo ko ci lu metti, daf ko nattoo ci lu neex, nattoo ko ci lu metti, ko nattoo ci koom-koom kam am, nattoo ko ci tartar, te ci ñaar yépp nag dafa wékku ci borom bi. Moom sëriñam ba Yàlla nattoo Sénégal, tubaab bi daal fay dugg di yàq pas-pas yi, di yàq diine yi, di yàq sunu alal, di rey sunuy maam, di rey sunuy, di tëddee sunuy maam jigéen, jël sunuy alal di sàcc, jël sunuy maam di rey, ñii ñu déporté. Moom sëriñam moom dafa dem ànd ak tubaab bi. Kii mooy imaam Ahmed. Ahmed moom ba ay buur jógee daal di taxaw, daal di bëgg a weet jël soppi diine boroom ji, ay jul ay ñoo xam ne dañuy asaboo ci lislaam, bal imaam ak takfiru leen. Bañ taxawee bëgg a soppi diine, Ahmad dafa taxaw, ñu tëj kaso, rey ay moroomam, bëgg koo rey, seene ko, takk ko, jéng ko, mu taxaw bañ.
Ne tax ji moom sëriñam dañ ko xuux, mu ne tubaab bi ñooy suñuy maître. Ci loolu la yar doomam. Ba doomam ba mu ñëwee nekk xalifa Babakar, tubaab bi dañ ko ci daal di décorer. Ahmed dañ koo jéng ngir diine Yàlla ji, moom sëriñam dañ koo décorer. Ñu ñëwoon yàq diine Yàlla ñoo ko décorer, jox ko Légion d'honneur. Ana kan ci nit ñi ñoo ci ñaari mbooloo yi ñoo yar ñoo moom mooy yelloo ñu jël tuuma yu mel nii sànni ko ko? Soo gënee yéeg ba ay sëriñam ñu nekk Algérie bal dañoo bindub téere. Saahibu Sajjaada al Kubra moom dafa bindub lettre yóbbu ko sëriñam Malik Si na ko na ànd ak tubaab bi xeex Algérie. Ay sëriñam dañoo taxaw ànd ak tubaab bi xeex ak ay jullit ñoo xam dañoo ñëw di yàq diine Yàlla ji, tasaare pas-pas bu bon, tasaare kiiar. Moom Ahmed moom dafa taxaw daal di muñ, dañu daal di koy seedeel lii. Kan mooy An-Nasaa'i nee na jamaa Ahmad Ibnu Hanbal al-ma'rifa bil xadiis wal fiqh wal wara' wal zuhd was sabr. Mu ne kii mooy imaam Ahmad dafa boole mbir yi: xam xadiis, xam fiq ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak muñ. Ay sëriñam lii boolewuñu ko. Xadiis xamuñu ci dara, fiq du leen ko nangu lu dul seeni taalibe. Ay muqallidun lañ ci woon, doon nañ taqlid ay mbir, ay lu bari ni mënuñu ko régler ci fiq, dañuy taqlid rek, dañuy nettali rek. Ahmed dafa ragaloon Yàlla, dafa dum woyu woon na àdduna. Xam nga Ali ibn Madini al-Madini, Ali ibn Madini day wax ne inna Allaha azza hadha ad-din bi rajulayn laysa lahuma thalith. Ali ibn al-Madini borom bu mag nee na ci xadiis bu ñëpp xam, nee na Yàlla sunu boroom dafa dëgëral diine ji ci ñetti, ci ñaari nit la daal di ñëw doolelee diinam ji, amut ñetteel: Abu Bakr as-Siddiq yawm ridda, Ahmad ibn al-Hanbal yawm al-mihna. Mu ne diine ji Yàlla sunu da koo dëgëral ci ñett la ko dëgërale, ci ñaar la ko dëgërale, amul ku leen ñetteel. Ñan mooy kan? Mooy ki jiitu mooy Abu Bakar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, am ñu murtad génn ci islaam, am ñu taxaw duñ joxeti zakat, duñ ko joxati Abu Bakar, ñoom ñun ñu ko doon jox. Am ñu taxaw di woote woo yeneen, mu taxaw ak ñoom, xeex ak ñoom. Am Ahmed, ay nit ñoo taxaw dande dañuy weddi la nga xam ne pas-pasu jullit ñi ne Yàlla du wax, daal di weddi melokaanu boroom bi, ne ku wax lu wuteeg lool ñu rey, ren di tëj. Imam Ahmad daal di taxaw ba Yàlla yëkkati ko. Nañ xool ñoom seeni sëriñ ba ay nit ñëwee bëgg a soppi diine Yàlla ji, bëgg a xeex ak ñoom, ban taxawaay lañ amoon? Su fekkee dañoo bëgg a topp, su fekkee dañoo topp li nga xam ne moom la borom xam wax ci imam Ahmed, duñ ci jóge. Te dafay nag ñu yéeme sax ñu taxaw ci ay nit di leen leeralal manaqib Ahmed, ndax lii jullit ñi werante wuñu ci place bi Ahmed occupé. Bal sax ñoom jàpp naa ay sëriñam sax werewuñu ci ne Ahmed mooy sëriñu waa sunna. Alhamdulilah bañ jëlee mbiri delu ko Ahmed, kon dañuy nekk ñu fier ñu ne ñun sunu diine dañ ko jëlee ci imam Ahmed, da Ahmed jëlew diine lu dul ci Yàlla ko yenentam, jëlee ko lu dul ci saxaabatul kiram. Umma bi daal di dajaloo daal di ko koy seedeel. Ay seeni sëriñ leen fu ñu jëlee, soon toppoon seeni sëriñ fu ñu jëlee, te gis na jëlee ñu lu dul ci ay taxañkatu guddi. Li mooy li jiitu ci wax ji nga xam ne bi tey wax na ko. Jàpp ne xas la su fekkee daf ñoo delloo ci imam Ahmed. Imam Ahmed ku képp kom nampee ca la mu nampee ci lu mu doo gàll lu dul lu baax, doo gàll lu topp saxaaba yi, bëgg leen, fonk leen, wuteeg bi tey mi nga xam day invité ci place am ñoo xam dañuy xas saxaabatul kiram. Doo def lu dul bëgg alquran ak sunna, bëgg diine, bañ bidaa ak képp kuy tasaare bidaa. Loolu ngay gàll. Doo gàll lu dul ragal Yàlla, doo gàll lu dul di dox ci loo xam ne dafay su ko nit ñi toppee mooy liy dëppale xolu jullit ñi, mooy liy tax ñépp daal di mën a nekk ci keppaar borom bi. Lii la ahlu sunna te wax na dëgg, ñoom fii lañ ko nàmpe, mooy ci la imaam Ahmed nekkoon, mooy la nga xam ne ca la saxaabatu kiram Dal ne kon tey jamono yi dem naa ne ustaz bi tey moom dootul bokk ci ñuy wax tudde as-salafi yoon al-wahabi yoon as-salafiyya, dootu ko tudde al-wahabiyya, ndax xam na ne kon léegi ahlu sunna ñoom fa ñu jógee, fa ñuy tibbee moom weesu na Muhammadul Wahhab, weesu na islam Cheikh Islam Taymiya, weesu na al imam al-Barbahari. Alhamdulillah, ja al haqq.